أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. حرف الألف. Baay ne أطيف سرى أم أن ركبي يمما مواطن خير الناس للسير صمما. Baay ne أطيف moo yéen ndax ab ceeneer sara moo royaatal, am anna rakbiya wala boog sama gawar yammama moo jublu. Fan la jublu? Mu ne mawaatina xayri naasi, ci dëkkuwaay ci gën ci nit ñi, li sayri wala sammama muy aji tëx li sayri dox jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji nag waxu maanaa la. Bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay tagg, waaye bàyyi ci ay waxam day tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam ci ay anam. Yonent ba ca Makka lay tagg, waaye mu ngi ñuy junjee yi tamit yonent bi nga xam ne du mës a jugee ci jamono, mooy ki nga xam ne tey moom la ñuy xool ci kaw suuf di ko roye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne wa hal yaa turaa, yellante koon man inni ma, yellante koon inni man baay uniixu ma yeeslu wala ma yeesal wala ma yeesal bi baabihi ci bunta, maanaam ma goor ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa am ci may dox bi ta'diibin ànd ak teggin li Taaha, laam boobu li ilaa lay firi, ilaa Taaha jëm ci Taaha ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musalliman may aji jébbalu ci moom, jébbal ko sama lépp. Unaaji aminallahi. Baane unaaji maa ngi déeyaale aminallahi ci Yàlla wóolu. Amin nit bu ne haada huwa amini, mooy ki nga xam ne mooy sa secrétaire. Secrétaire mooy ki nga wóolu dénk ko say bagage, xam ne say mbir yi ci bëri ci moom lay jaar ngir mën a jàll. Bu bàyyi waxee nag aminallahi, maanaam ci Yàlla wóolu, li ko gën a leeral mooy xaasina sirrihi, ci denc mbooti Yàlla yi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa mu'ti, moom mi nga xam ne mooy jox zawil faaqaati, borom xaajo yi, kanzan koom-koom wala kanzan trésor, ay trésor, wa magnaman ak koom-koom. Unaadihi, woo naa ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Taaha, ne ko ee yow Taaha, mun xamin naa, ee yow mun xamin naa. Mun xamin naa làkk ci làkku sariyaan Yàlla, li muy firi mooy Ahmad. Muhammadan, ee yow Muhammad. Kon daf koy woo ngir mu mën koo wuyu. Xam nga Yàlla dafa wax ni boo ma soxlaa woo ma, ud'uuni astajib lakum. Lépp lu valable ci Yàlla rek valable na ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam booy def tawassul ci moom ngir say haajo faju, turam boo xam woo ko, tur boo ko woowee rek ni tur bi, maanaam tasarruf bi tur bi di tur bi li muy wuyoo rek dina la dimbali ndimbali ci toll noonu. Baane ataaka dikkal na la xadimun surga. Surga waxul xaadim, xaadim surga lay firi, waaye xadim mooy sa surga bu jeex ci yow tàkk. Xaadim ismu faa'il la, xadim ismu maf'ul la, wala nga ne siixatu mubaalaga la, moo gën a jot xaadim. Xadim moo gën a jot xaadim. Moo tax bàyyi moom saa yi askanalee boppam surga wu ci yonantu, xadim lay jëfandikoo. Saa'ibul fawdi, ki nga xam ne dafa béjjaaw ay jubbu, maanaam bopp bi yëpp béjjaaw na. Mu'diman, muy ki nga xam ne doon na koo xam ne ku ñàkk la.
Mu ne nag ba ma dikkalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba toog ci buntam, a azkuru xaali, ndax jar na ma koy tudd sama melokaan? Am kafaaka, wala boog doy na la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xamee sama xaal rek doy na walees ma di la ko tuddalaat. Ndax lan? Mu ne fa innama takarramta lii, ndax yàgg nga maa teral, min qablu, lu jiitu ma lay dikkal, min qablu, lu jiitu, maa kunta mulzaman, yàgg nga maa teral yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa kunta, jamono ji nga xam ne yaa ngi nekk mulzaman di takkoog man, musoo dañ di takkoog man. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ko nga ñàkk koo xam, amul jaam bum tàqaliko. Yonent buy génn ci yow nga dee. Loolu moom xam nga doomu aadama mooy jëmmi sirru, mooy jëmmi mbóot, mooy taxaw sa kanam, doo ko xamal dara. Bagaas Yàlla yépp ci moom la ko Yàlla denc. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu génnee ci yow rek nga dee. Bàyyi ne makaarimu ahlil juudi, teraangay ñoñ tabe yi, te jammaat mi ngi dajee fii ka ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi tabe ñëpp li ñuy teralee nit ñi, bismillah, ci yow la dajee, yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, jërëjëf. Faqad ista, mu ne dund nga yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, asxan naasi, di ci gën a tabe ci nit ñi, bal waaye dumta sax nga akrama, di ci gën a tedd ci nit ñi. Wajituka, dikkal naa la yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, abdan, di jaam, baarian, bu suufe, mutasabbitan, bu tayal, fa aw liltifaatan, may ma ab gestuwaay, mayal ab gestuwaay, xaadiman, surga boo xam ne jaa dikk na, mughraman, te bëri ay bor lool, muhibban, wala nga ne mughraman, dikk na nekk koo xam ne mughraman, ku maanaam ku jeex la ci mbëggeel, ku ñu jaamal la ci mbëggeel, muhibban, muy mbit moom muy aji topp, maanaam mu di la bëgg yow yonent, faqiran, di ku ñu jeex tàkk ci yow, wala nga ne faqiran, di ku ñàkk, sailan, di aji laaj, jaa dikk na, shaa'iran, di la way, ya juubul fayaafi, mi ngi dagg àlli mandin ya, xaaza làq na moom mi ñëw ci yow, shayban, ay béjjaaw, wa mahraman, te ku màgget la. Diwaan bii la bàyyi mujj way ci biir diwaan bi am ci xarfu siin bi nga xamee ni nee na day dem Màkka, gaa yi ne ko doo dem, dangaa feebar. Mu ne yaquluuna lii li suq, yaquluuna ni laa taxruj li suqmin wa mahramin, fa uzruka min shamsi zahirati awdaxu, fa qultu shifaa suqmi lwuquufu bi baabihi an tibbi yugnini kaman zalla yajraxu. Mu ne gaañ dañ ne ma doo génn dëkk bi, maanaam doomam yi, ñoom doomam yi ñoo ko téye woon, ne ko bàyyi ren da ngay toog noppalu, bul aji ndax dangaa màgget te da nga feebar. Mu ne ñii nii naan ma bul génn ndax feebar wala màgget, ma ne leen man liy saafara sama jàngoro mooy taxaw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne taxaw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma wële bépp médecin buñ ma mën a indi, maanaam médecin du faj sama jàngoro, yonent mooy faj sama jàngoro. Soo demee ci diwaan bi mi ngi wax ni daa i dawaa i wa huwa hibbi Muhammadan, sama jàngoro mooy sama saafara, maanaam microbe bi te virus bi ma dugg moo may fajar. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne wa huwa hibbi muhammada, mooy bëgg bi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo may feebar, moo may wéral. Moo tax mu wax lool. Moo tax fii nag mu ne te kii nga xam ne ya juubul fayaa fii mi ngi dagg mandin yi, xaaza làq na sayban ay jajjaa wa mahraman, te ku màgget. Fa innaka, ndax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xayru naas, yaay ki gën ci nit ñi, min xayri ummatin, nga Yàlla boole la, wala boog Yàlla def la nga bokk ci xeet yi gën ci xeet yi. Qad daawta, woote nga, muammaman, woote gu matal, ila xayri mawlan, jëmale ci ki gën ci ki méngoog jaam yi tamu Yàlla. Danga koy xadam.
Qad daawta ngay jiital, xam nga ila xayri mawlan qad daawta muammama, loolu la wax. Waaye nag da ngay wax qad daawta, woote nga yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muammaman, woote bu matale sëkk. Wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi la ko Yàlla wax, am la yónni ci nit ñëpp. Ci kan lay woote jëmale? Ila xayri mawlan, ci gën ci gën ci méngoog ñi te mooy Yàlla. Fa sutta, sangoo nga alwara jaami, nekk nga sang jaam yëpp. Abdal ilahi, yow jaamab Yàlla bi, shafiina, yow mi nga xam ne yaa ñuy ramu ëllëg yowmal qiyam. Li wal hamdi, drapeau yi cant Yàlla, ci kaffayka, dina nekk ci sa ñaari tenk yi, ala, muy aji kawe, wa azama, di aji màgg. Li zillika, ci sa ker gi yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa wi lay goor al anbiya, mboolem yonent yi, wa kulluhum, te ñoom ñëpp, yaraaka, keroog ci péncam Yàlla yonent yëpp dañ lay xoolee bëtu aban, ngay seen baay. Ndax dëgg dëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy baay ñëpp. Loolu lay bàyyi di wax ni fa huwa aslul usuli wal anjaar. Mu wax feneen ne fa huwa aslu naasi, xaw ma nan nu mu ko ci waxatee, fàtt naa ko, maa an wa jandala, yaakaar naa noonu la ko waxee, maanaam mooy cosaanu mbindeef yëpp. Kon yonent yëpp dañuy taxaw xool ko xoolu bëtu bàyyi. Yaraaka, ñu lay xool, aban, ngay bàyyi, lil kulli, ñeel ñëpp, aw faa, matale nga, wa arxama, te yërëme nga, maanaam nekk nit koo xam ni yaay bàyyi ñëpp, lamboo yërmande gu mat sëkk mu jëm ci ñëpp. Bàyyi na fa jaahun, daraja, ka haza, bu tol ni daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lam yabiq, mosta xat, an xadimihi, ci surgaam bi. Maanaam yonent bi darajaam ju rëy ci xatalu ci surgaam bi. Fa kun lii, na nga nekk ñeel ma, shafian, di aji tinu, bal, waaye li fi nekk sax mooy ajir nii takarruman, maanaam may ma ak tedd nga. Bàyyi ne iza stawjabal quddaam, saa yoo xamee ni surga yi waral ne itqan, ak goreel, muajjalan, bu di aji gaaw, la da sëy bi, ñeel na mag ñi nga xam ne mooy borom béjjaaw yi. Ar ahju mooy ma yaakaar ni an na fii sama gore te xattama lu war la. Maanaam saa yooyu goreel ni surga yi la doon tagg, xam nga wax na ci diwaan bi ne fa Kaabun wa Xasaanun wa najlu Rawahatin wa Yusufa wal Busayri xayru xadim. Mu ne Kaabu bnu Saabit, Kaabu bnu Zuhayr, Xasaan ibnu Saabit ak Yusufu Nabhaani, Yusuf an-Nabhaani ak Busayri, mu ne ñooñu xayru xadimin, ñooy gën ci surga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ñooy gën ci surga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nag mu ne ñooñu bu fekkee goreel nga leen rek, may nga leen ak gore, mu ne man maa ngi yaakaar ni man sama goreel bi ma war a goreel lu war la, te xattama mooy lu war la. Fakkun lii, na nga nekk di ma ñeel, rasulal alamina, yow yonent ak mbindeef yi, Muhammadan, yow mi di Muhammad. Loolu badal la, rasulul alamin Muhammad moo koy remplacer. Maanaam mun nga fakkun lii yaa Muhammad, mais dafa indi rasulul alamin, ñëpp xam nañ yonent ak mbindeef yi mooy Muhammad, mu indiwaat baat bi ngir wane ni badal la. Mu ne fa inni ñun, fa inni man ba xadimun, surga laa boo xam ne aasa, dund naa fii ko ci yow, muhayyaman, di aji jëlam. Ataytuka, dikkee naa la, sarxan, di xale, sabi, sarx mooy sabi, summa kahlan, ma dikkal la di waxambaane. Wa inna nii taman tey ataytuka, dikkal naa la, seyxan, di mag, laa yazaalu, musuma dañ, mu tayyaman, ñu di ma jaamuloo ci mbëggeel. Xaraami, sama cofeel, wa tahyaami, ak sama ngëlmande, wa wajji, ak sama cofeel, rufqati, ñooy sama àndandoo. Bi xaqiqa lay bàyyi di wax nag. Xaraam yi mooy sama maqaama ci nubuwatu, wa tahyaami, sama ngëlmande, mand gi ma mand ci géej ak wilaayat, wa wujji, sama cofeel gi ma am ci géej ak xilaafa, rufqati, ñooy sama àndandoo.
Waqad baata, mujj na, wala nga ne mujj na, shi'r yi samay woy, muharraman di aji xaraam, an siwaaka ci keneen ku dul yow. Man Baay duma woy keneen ku dul yow. Wax na ci saaliman ne laa tara zikra siwaahu fi fuaadi aw lisaani, doo gis mooy tudd ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xol wala ci sama làmmiñ. Wax naa leen ko fii ci daayira barke, mu ne Baay buy tagg doomam yi jigéen ñi sax, wala Umu Kalsum kaana Mariama sax, buy wax ak jigéen ñi sax, ak képp ku mu mënta waxal, lépp lu muy wax rek yonent lay tagg, yonent lay gis ci moom. Ilayka, jëm na ci yow, maanaam sama dox yépp man Baay ilayka ci yow la jëm. Wa illaa, bu dul loolu, su ma mënta dox jëm ci yow, far rakaibu, samay gawar, lam tasir, duñ dox. Gawar mooy samay waruwaay, li may war pour dem, su jëm ci wut ci yow duma dem. Ah waaw, waaw, xaaral, xaaral ma branché. Mu ne wa illaa, bu dul loolu, far rakaibu, gawar yi, lam tasir, duñu daw mukk. Léegi nag mu ne lisaani, wa illa fa rakaibu lam tasir, ah, foofu laa yemoon. Lisaani ya, sama làmmiñ man Baay, talqun fiika, maanaam dama ko tàllal ci yow, yow rek laay tagg. Maa ngi namm sama làmmiñ di la tagg, wal kullu, ci boobu jamono ñëpp nu waman ñi ngi nelaw. Jamono jooju nga xam ne ñëpp a ngi tëdd di nelaw. Xam nga ci jaamiyo bi jël nga dars bi ñuy wax ne maa ngi romb, maa ngi dem romb Cees jëm Ndar, te sama àndandoo baa ngi nelaw. Mu ne boobu jamono man maa ngi kii, maa ngi fokk di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Baay bu waxaatee fii ne sama làmmiñ dama ko tàllal ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la tagg, wal kullu, te boobu jamono ñëpp nu waman ñuy nelaw. Jamono jooju ñëpp ñuy nelaw. Mooy waxam unaajihi fi tayma i keesin li andarin, maa ngi jokkook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àllu kees ba jëm Ndar, garaaman ngir cofeel. Ñetti baat bi mu indi woon fii yëpp indiwaat na ko. Wa tahyaaman, ak jëlmande ci mbëggeel ci moom, bi junhin bahimin, ci guddi gu lëndëm. Wanaama xalili, sama àndandoo bi, gars yi nee nañ am na ñu wax ni Maa Ibra Fall moo àndoon ak moom, moo tax mu ne wanaama xalili, sama xarit bi nelaw na. Wal muhibbu, boobu jamono man soppe bi, mu arraqun, maa ngi foog foog, mooy ñàkk nelaw guddi. Wa qad taribu, kontaan nañ, wajdan, ngir mbëggeel, li zikrin azim, ngir tudd bi ñuy tudd yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ku màgg la. Mu ne bi gaanata, ci Gaana, wal axbaaru, wal axyaaru, wal axyaa boo quartier ya, quartier, maanaam ba ma yeggee Gaana, jamono jooju quartier yi ma jaar ruquudun, ñu ngi nelaw. Walam yazal, musta dañ, fuaadi, sama xol bi, maa ngi Gaana de, waaye sama xol musta dañ, bi turbil haasimi yi, ci suuf ak kojag haasimi yu bi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xayyaman, ma di ko tàntal, maanaam sama xol musta dañ ñu di ko tàntal ci suuf ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo boobu mooy Gaana. Mu ne uxaatibuhu, maa ngi déyaale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi shi'ri, ci ay way. Wal qalami alladi, ak bindukaay bi nga xam ne yuqarribu, mooy jegel, aqsa, li gën a sori, maa ukkinnu, ci li ma làq ci sama xol, mu tarjaman, big mooy traduire li nekk, mbëggeel bi nekk ci sama xol, big moo koy traduire. Mu ne nag bi barrin, ci jéeri, wa baxrin, ak ci géej gi, maanaam ci nubuwatu ak ci wilaaya, Qad baastu, yónnee naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mada isi samay tagg. Ba ma nekkee ci jéeri ji maa ngi koy yónnee tagg yi mu koy fekk ma Medina. Ba ma nekkee ci géej gi maa ngi koy yónnee tagg yi mu koy fekk Madina. Mu ne wasal yow mu tay maa ngi nii biir Gana, asdu may jooru fil hawa ci jooru, maanaam may yuuxu fil hawa ci ngelaw li, mutajamjiman di coow yi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne uxaatibuhu, maa ngi déyaale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil madhi ci di ko tagg. Wa huwa te moom jamono boobu bi taybatin madinatul munawwara Tayba. Wa inni taman aral bayta, maa ngi gis néeg ba Kaaba ga, al atiq, néeg boobu nga xam ne dañ ko goreel, al muharrama, néeg boobu nga xam ne dañ ko xormal. Fi ma nekk ci gana maa ngi janoog néeg. Ulaaxizu, maa ngi settantal ruknayhi, ruqu Kaaba ga, mooy ar ruknul yamani bi ngay dégg ci Kaaba ak xajarul aswad, ñaari ruq yooyu. Nee na maa ngi nii di leen settantal, muqabbilan di aji fóon xajarul aswad, fóon waaw, te boobu muy gana. Mu ne asummu, maa ngi xencu makaanan, place boo xam ne, wala maa ngi fóon place boo xam ne sammahu, fóonoon na ko albadru, weer wi. Weer wi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la melale weer, tasbih la. Muhriman, ki nga xam ne ku ñu xormal. Ulaaxisu, maa ngi settantal rukna yi, ñaari rukkoom ya, mooy ruknul yamaani ak xajarul aswad. Amastu, maa ngi laal xajarul aswad muqabbilan di ko fóon. Asummu, maa ngi xeeñtu makaanan, bërëb boo xam ne sammahul badru, fóonoon na ko ki nga xam ne mooy badru bi di weer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muhriman, ki nga xam ne dañ ko xormal. Léegi nag jëm na mag mu ne bi zamzama, ca zamzam, ca teenu zamzam, fawqal bi'ri, ci kaw teen ya, min batni makkata, ci xuru makka ja, unaasidu, falaay rabbe madhal haashimi, tagg yonent bi nga xam ne mooy kojak haashimiyatu, yonent ci bani haashim la bokk, mutaranniman, may maanaam ma koy way. Tarannum mooy ngay way ak baat bu neex, loolu mooy tarannum. Doy na wala ñu baax na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.